Mooy jiite jataay bi. Su noppee nag, incha Allah, ñu door a dugg ci waxtaan wi. Kon ngir bañ a guddal rek, dañuy jox sëñ Amaat kàddu gi. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulilahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi. Bokk yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo yi gën a sell ci turu Sëriñ Cerno mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, di ndokkeel mbooleem jullit yi, tey jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar boobu Sëriñ Muntaqa mi nga xam ne mooy alxalifatul aam. Ñaan Yàlla may ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram ba mu mën a yeggale naali lislaam yi nga xam ne naanal na ko lislaam yépp ci barke weeru tedd wi ñu nekk. Di ziyaare mbooleem bokki jullit yi, di ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne nii dugg nañ ko ci, mooy shahr Ramadan. Di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ci fii ci masjid Masalikul Jinaan ci Mbàkke Bawal. Niñ ko baaxoo defee rek, ni ko sëñ Masamba doon waxee léegi, muy barab la boo xam ne nii barabu Yàlla la, waaye barab la boo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu moo ko tànnoon di fi jaamu Yàlla. Ca moom xam nga ne kii wax ne maa ngi ñaan suñu borom samay kër ak samay néeg lépp def doon jàkka, loolu la ko Yàlla fayee ba fépp fu mu mës a jaar rek soppi ko na nekk jàkka. Kon loolu mooy wundu barab bi ñu dellusiwaat fii tey di fi fàttaliku, di fi jàng, di fi dundal barab bi, di fi dundal lislaam comme niñ ko baaxoo defee weeru koor wu nekk. Ca ndaw yi nga xam ne ni ñooy njaboot gi di ko taxawee ci anam bi gën a rafet ba weeru kooru daaw jàllee ba nëga ni seeni itte yépp mooy naka la ñuy waajalee déwén, ndax xam gi ñu xam solo si nga xam ne ni am na ko ca bàyyi xel gi nga xam ne ñaa ngi koy bàyyi xel. Saa su jotee ñu ñëwaat fii indi fi ay boroomi xam-xam, ñu ñëw jël fi ay dars yu am solo yoo xam ne ni jullit bu nekk mën nga cee jariñoo. Kon loolu rek mooy solo su daje bi tey, di ziyaar ak nuyu le professeur sëñ Cheikhouna Abdoul Wadoud, di boroom xam-xam bu mag tey, di suñu ganu tey. Mu doon nit koo xam ne ku ñu xam la ci barab bi, kenn du ko fi présenté, ndax saa soo xamee ni soxla nañ ko ci mu ñëw xel fi xam-xam rek mu bàyyi yitteem, donte xam nañ ne programme weeru koor dafa chargé ñoom, waaye fii saa suñ ko waxee rek mu joxe disponibilité am ñëw joxe ko niñ ko bëggee. Kon Serigne Cheikhouna, ñu ngi lay dalal di la sant ci yitte gi nga xam ne am nga ko ci barab bi, ci dimbale fi jullit yi, ci xel li sa xam-xam. Wax dëgg Yàlla, ñu ngay nit koo xam ne ni yoonu murid yëpp ñoo lay sagoo ci sa taxawaay ak ci sa xam-xam ak ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci lefum xam-xam. Kon ñu ngi lay dalal fii bu baax, di ñaan Yàlla gën a dëgëral sa taxawaay ba ni nga bëgg yëpp nga am ko. Sëñ Thierno wax ne rek nañu yëkkati kàddu yi gërëm ak sant ci njaboot gi nga xam ne ni ñoom ñooy taxawu, muy daayira bi nga xam ne ñoo seq Masaalikul Jinaan, ca di suñuy jarbaat ak suñuy doom nekk ci, nga xam ne nii lañ ca man ñun sax mënuñ ko ci. Mu wax ne mi ngi leen ci sant bu baax a baax, di wax ne yoon wi ngeen aw yoon woowu rek la, nii rek lañ ko bëggee, nii rek la ko maam yi bëggee woon, nii rek la ko mag ñi bëggee woon. Barab bii tamit lii rek la laaj, muy dundal lislaam, dundal fi xam-xam. Kon sëñ bi nee na mi ngi leen di sant ci taxawaay bu baax a baax. Mu wax ne it ñu yëkkati ay kàddu yi. Mu wax ne tamit dañoo am ay gan ñoo xam ne nii ñoo fi dikk, muy ay promotion yoo xam ne ñoo Abdou Fall ñoo àndoon di liggéey. Abdou Fall ku ne xam na ko ci gox bi, muy notable bu mag ci gox bi, di taalibe, ànd ak ay xaritam yoo xam ne ñoo ma àndoon di ci wàllum njàngale. Tey bañ déggee bés bi, ñoom ñëpp ñu bàyyi seeni itte ñëw bokk kook ñun. Kon gan ñooñu tamit ñu ngi leen di dalal bu baax, di dalal tamit mbooleem waram xam-xam yi, ustaas yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi fi, ca dara taxul leen ñëw ñu ngir ñëw dundal si barab bi. Ñoo ngi leen di dalal bu baax a baax. Di wax ne rek sëñ bi dafa wax ne ñu waa daayira bi dañoo wax ne ay lim ñu ay tur yoo xam ne nii Wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne lu mel nii dafa am lu mu laaj. Xëy na nit ki mën naa am cawarte gi, mën naa am yitte ji, waaye financièrement dafa am lu mu laaj. Ca loolu nag ay bokk ñoo ko taxawee taxaw anam bu rafet boo xam ne nii xam naa ñoom sax bëgguñ ku leen sant, bëgguñ sax ku leen tudd, ndax ngir Yàlla rek a tax ñuy def. Waaye nag ñoom ñoo tànn ne nañ leen lim sant leen. Ca ñu ngi ciy jiital Sëriñ Galas Mbàkke Kaltoom moom sëñ Alaaj Baara, muy koo xam ne nii xam naa bëggu ko sax, waaye lépp lu ñu fiy yëkkati rek taxawaayam dafay rafet lool, mu am yéene lool, xam ne fii la bokk, xam ne ñoo moom a bokk lépp. Kon ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaay bi nga xam ne ana taxawul na ko ci jumaa ji, taxaw ko barab bi ci saa soo xamee ne soxla nañ. Di jagleel cant tamit ki nga xam ne tey bés bi mën nañ ne moom lañ ko tuddee, muy le professeur Lamine Fall. Professeur Lamine Fall moom it yàgg naa jàpp ci bés bi, daaw noonu la ko doxee woon, tey ren jii tamit bés bi yëpp mën nañ ne lépp loo xam ne ni aajo na ko moom it def na ci kéemtalaay kàttanam, ca mi yemut ci, nee na mi ngi ñuy déglu lépp fu ñu joxañ rek mu xotti fa. Kon sëñ professeur Lamine Fall ñu ngi koy sant, di ko yóbbante sant yi Abdou Fall mi nga xam ne mooy kilifaam di magam, waaye di ko seereel sëñ bi professeur Lamine Fall daal sant nañ ko bu baax. Bés bi tey bésam la, jàpp na ci anam bu rafet a rafet, xam naa bëggut sax ñu wax ko nii, waaye daal moom cant daal fi mu tàmbalee ña ngi ko fay sant ba fi fa cant yem. Di sant tamit Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom sëñ Modou Astou, moom it di kilifa ci gox bi, mënoon naa toog nee na waaye yemut ci loolu, waaye saa suñ fi yëkkatee danay teew ba noppi financièrement tamit da ciy jàpp bu baax. Kon moom it ñu ngi koy jagleel ak cant bu baax. Di sant Serigne Cheikhouna Bousso moom Serigne Diagne, moom it nee nañ am na ñoo nañ taxaw na ci taxawaay bu rafet, ñu ngi ko ci sant bu baax. Ak di sant mboolem mbootaay jigéen ñi nga xam ne nii ñooy soxna yi faral di jullee ci mbaar me, ñoom it wax dëgg Yàlla lépp lu ñu yëkkati ci jàkk ji rek ñu indi ci seen contribution, ñoom it ñoo ngi leen ci sant bu baax, ca xam ne lépp lu fi waaye def rek ngir Yàlla ak lislaam moo tax nga def ko, kon Yàlla moo am fay, Yàlla leen Yàlla fayal boppam. Kon du ma guddal, damay delloowaat kàddu gi sëñ Massamba rek. Dañ doon ubbi rek di wax ne daal lii daal mooy li nga xam ne nii moom la ñu fas yéene jàppee ko ajjuma joo xam ne nii jot na ti ñu invité boroom xam-xam mu ñëw xel fi xam-xamam, ñi jariñoo jariñoo. Kon daal loolu mooy solos bés bi. Ñoo ngi ñaan Yàlla ñu dugg ci ak bisimilah rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilah rabbil alamin, ci lépp lu ñu fi def rek mu dëppoog ngërëmal lislaam, dëppoog ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax. Kàddu yi tënk na, waaye li ñu waroon a jàllale lépp jàllale nga ko, jërëjëf. Kon bala ñoo dugg ci conférence bi rek, dañu jox sëñ Cheikhouna Mbacké mu jàngal ñu tuuti ci alxuraan, ñu ubbee ko jataay bi. Bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا، وسيجزي الله الشاكرين. وما كان ما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. صدق الله العظيم.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Cheikhouna Bousso, njàng mi am na solo. Kon dañuy daal di dugg rek ci waxtaan wi mi nga xam ne ni moom lañ ko naan doxale rek, mooy dañuy jox sëriñ Cheikhouna mi nga xam ne ni moo ñuy defal waxtaan wi. Sëriñ Cheikhouna nag yaakaar naa ne nekkatut koo xam ne ni dañ koy présenté fii ci Sénégal ci yoonu murit, rawatina ci gox bi nga xam ne nii fi lañ nekk, ndax lépp loo xam ne nii rek ñu ngi ko fi yëngatu ci wàllu diine ak ci wàllu sax lu aju ci réew mi ak njàng ak njàngale, loxoom ma ngi ca, jëfam ma ngi ca, participation bu am solo ma nga ca. Kon loolu rek ku nekk ci ñun daanaka mën nga koo présenté sa bopp. Xanaa thème bi nga xam ne nii tey moom la ñu bëgg a waxtaanal mooy as-sunnatu wal bidaatu, ndax li am solo mooy doomu aadama bu mu nekk bu nekkee ci kaw suuf war naa xam li ko fi indi. Bu ko xasee xam ba noppi tamit nag war naa xam fan la war a teg tànkam ngir mën a dox jëm ca la nga xam ne nii moo tax ñu indi ko fi. Kon ñàkk yëngatu moom mënta am ci kaw suuf, doomu aadama bi il faut muy yëngatu. Li am solo nag mooy yëngatu boo xam ne ni dana am njëriñ. Yëngatu boo xam ne ni nag moo am njëriñ mooy yëngatu boo xam ne nii dëppoo naa jàngaleem Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon daanaka loolu dafay daal di yóbbaale sunna. Bidaa nag mooy lépp loo xam ne nii xëy na nit ki mën na cee nekk di ko def yaakaar ne lii kat ci la bokk te fekk bokku ci. Kon buñ ko dëngi woon noonu rek daanaka buñ duggee ci waxtaan wi sëñ bi leeral ko danañ xam li nga xam ne ni mooy solo waxtaan wi. Su ko defee kon ñu ngi ñaan ñëpp rek ñu teewlu ko bu baax a baax a baax. Buñ noppee tamit kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew incha allah dana leen jox kàddu yi. Képp koo xam ne nii am na contribution boo xam ne nii bëgg na ko cee dolli wala loo xam ne nii war na koo leerlu ci waxtaan wi, danañ ubbi bunt boobu incha allah. Kon ñu ngi ñaan ñëpp rek ñu teewlu bu baax a baax. Kon Serigne Cheikhouna, bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp ak ñi sunu kàddu di àgg ci ñoom ak fu ñu man di nekk, di ndokkeel ñépp ci weeru koor yi nu tàbbi, tey ñaan Yàlla mu yombalal nu nu woore ko ni mu ko bëggee, te lu nu ci def ci lu baax mu nangul nu ko, lu nu ci am ci ay rëcc rëcc itam mu jéggal nu ko, te fekkalawaat nu ko ay yooni yooni yoon ci yu ànd ak wér akuk tal. Ni ko Sëriñ Masàmba waxe, waxtaan wi ci sunna ak bidaa ci la jëm. Muy nag lu jara waxtaane, ndax nii mu ko waxee, Yàlla moo nu wax ne nun nit ak jinne li tax mu bindunu sàkkunu mooy nu jaamu ko rekk. Jaamu googu nag day am nu mel door am njariñ, door a doon jaamu ga mu bëgg. Bu melee neneen du ko nangu, du amal njariñ ku koy def itam. Te na muy mel bañ nangu ko nag ak na muy mel ba duñ ko nangu, sunna ak bidaa ñoo koy leeral. Moo tax kon jullit bu ne war na ko yittewoo, ndax jaamu Yàlla gi nga xam ne moo tax Yàlla sàkk ko, bu xàmmee ñaar yooyu xàmmiin wu leer ci lay Mën a defe jaamu Yàlla bu Yàlla di nangu, bu koy amal njariñ. Sunna ak bidaa nag ñaari baat lañu yooyu, am na ay wàll yuñ ci mën a waxe. Wàll gi ci njëkk mooy leeral lu ci ne mooy lan. Leeral lu ci ne mooy lan. Bu doon yeneen baat, mën naa am duñ aajowoo di wone cosaanu maanaam ci làkku arab lu muy firi, waaye ñaar yi moom da koo laaj, ndax seen cosaani maanaa day jeexital it ci niñ koy jëfandikoo, ba ñiy wuute léeg-léeg naan lii bidaa la, am ñu ne du bidaa, wala lii bidaa bu baax la ak bidaa bu baax am na ak amut ak yu mel noonu. Yooyu day dellu ci maanaa yooyu. Moo tax mënuñoo ñàkk a leeral cosaanu maanaay baat yi ci làkku arab. Sunna, cosaanu maanaam ci làkku arab, bu ñu ne cosaanu maanaam mooy lam daan firi bi ko lislaam joxagul meneen maanaam, nga xam ne buñ ko masaana wax ci làkk bi rek loolu lay firi. Bu dee sunna, aw yoon la daan firi, aw yoon, yoon ci làkku arab. Waaye bi lislaam ñëwee nag, yokk na ci ay maanaa, mooy jox na ko yeneen maanaa. Yeneen maanaa yi mu ko jox nag dañ fee nekkandoo ak maanaam cosaan mi, jëlewuñ fi maanaam moomee wuutu ko, waaye dañoo dolliku ci maanaam cosaan moomee. Mboolem baat yi lislaam di jox maanaa mu bees, day maanaa yu bees yi mu koy jox dañuy ànd ak maanaam cosaan mi mu fi fekkoon. Kon maanaam cosaanum sunna kon ci làkku arab rek mooy aw yoon. Waaye lislaam bi mu ñëwee nag am na yeneen maanaa yum ko jox, mu dolli ko ci maanaam mu njëkk moomee. Maanaa yooyu itam ay wàll yu wuute la yoo xam ne wàll gu ci ne am na maanaa muñ ko ca jox. Boroom xam-xam yi gëstu ci xadiis, ñoom buñ nee sunna am na maanaa muñ ko jox mu bokkut ak maanaam cosaan mi. Boroom xam-xam yi gëstu ci li ñu tudde usul fiq, buñ nee sunna am na maanaam muñ ko jox mu bokkut ak mu cosaan ma, bokkut ak mi ko ñi gëstu ci xadiis jox. Ñi gëstu ci fiq, boroom xam-xam fiq yi nga xam ne ñooy génne àtte yi, ñoom itam jox nañ sunna am maanaa mu bokkut ak moom cosaan ma, bokkut ak mi ko ñiy gëstu ci xadiis jox, bokkut ak mi ko ñiy gëstu ci usul fiq jox. Moom ba noppi nag mu door a am maanaa nag mu yaatu moo xam ne moom moo ëmb lépp te moo dëppook liñ bëgg a waxtaane dëgg-dëgg nag. Ñiy gëstu ci xadis, ni ñuy waxe sunna, dañ naan rek mooy lu ñu askanale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ñu wax ne yonente bi wax na ko wala def na ko wala am na mu yëg ko te waxu ca dara, wala luñ ne meloo yonente bi la woon wala jikkoy yonente bi la woon sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp moom la ñuy gëstu ci xadis, ñoom loolu la ñuy tuddee sunna, mooy rek kon lu ñu askanal yonente bi ci ay wax wala jëf wala melo wala jikko wala lu ñu def mu yëg ko te waxu ci dara. Ñiy gëstu ci wàllu usulul fiq mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy tëral ponk yi ñuy sukkandiku ba mën caa génn, ba mën a génnee àtte, mooy ba mën a génne fiq. Ñoom dañ naan lu ñu askanal yonente bi la, waaye tam wér, tam wér, tam sax. Lu sax ñoom lañuy tudde sunna, waaye bu saxut duñ ko tudde sunna. Bu dee ñuy gëstu ci xadis moom, bala ñoo xam sax naam saxut, dañ koy tudde sunna ba noppi nag door a gëstu ndax sax naam saxut. Bu dee ñii nag ñoom li sax ba noppi ci li ñu askanal yonente bi lañuy tuddee sunna. Te it lu doon ay wax la ak i jëf ak luñ wax mu yëg ko te waxu ci dara, waaye duñ ci boole ñoom ay melo ak i jikko, ndax ñoom sunna ci ñoom Luñ mën a génnee àtte la ñuy tudde sunna, te loolu yooyu lañ mën a génnee àtte, ci yooyu lañ mën a sukkandiku ba génnee àtte. Bu dee ñiy gëstu ci fiqh, xam ne ñoom ñooy génne àtte yi, ñoom àtte yooyu ñuy àtte jëf yi, am na ci àtte boo xam ne sunna lañ koy tudde. Bu ñuy jàng fiqh dañ naan faratay julli, sunnay julli, faratay jàpp, sunnay jàpp, nangam farata la, nangam sunna la. Loolu ci fiqh lañ koy wax. Buñ ko waxee ci fiqh nag, sunna mooy doon loo xam ne dañ koo santaane te àggul ci farata, mooy dañ koo santaane te àggul ci doon lu munta ñàkk, àggul ci doon lool kañ ko sant bu ko deful am da cee am bàkkaar, àggul foofu. Waaye nag dañ ko ko sant, mooy kon mu def ko moo gën mu bañ koo def. Loolu mooy sunna ci ñiy gëstu ci fiq buñ ko waxee. Maanaam mi gën a yaatu yooyu yépp nag te moo dëppoo ak li ñuy waxtaane tey, mooy bu ñu nee sunna mooy la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, moom ak i saxaabaam, ay àndandoom lañ nekkoon ci wàllu pas-pas, wàllu ngëm, ak ci wàllu jëf, ak ci wàllu jikko. Lañ nekkoon ñoom, loola mooy sunna. Lu sorewut ak maanaam cosaan ma, ndax mooy aw yoon, maanaam cosaan mooy yoon, te lii tam yoon la. Daanaka mën na wax ne mooy yoonu yonent bi ak saxaaba yi ci wàll yëpp, ci wàlli diine yëpp, wàlli pas-pas, wàlli jëf yi ak wàlli jikko yi. Sunna sii nag mooy si nu yitteel fi mu ne nii, ndax mooy si safaanoo ak bidaa, te waxtaanaa nga ñu ci sunna ak bidaa. Sunna ci maanaam mu mujj mii nag mooy mi safaanoo ak bidaa. Kon sunna wax nan maanaam cosaanam ci làkku arab rek, waxit maanaa yu wuute yi nga xam ne bi lislaam ñëwee yokk na ko ci maanaam cosaan. Bu dee bidaa it noonu la demee, am na maanaam cosaan ci làkku arab yi rek, waaye bi lislaam ñëwee itam am na meneen maanaam mum ci dolli. Bidaa moom dañ naan li muy firi ci cosaanu làkku arab rek mooy lu yees, mooy lu am te mësutoon am lu ko jiitu, luy door a am rek, luy door a am. Mbir fa muy door a amee rek danañ koy tuddee bidaa ci làkku arab, lu jiitu lislaam di ko jox meneen maanaam. Kon dañ naan mooy loo xam ne rek am na te di door a am, amutoon lu jiitu. Bu dee nag maanaam ni ko lislaam jox mooy safaanu rek maanaam mu yaatu mi mu jox sunna. Sunna mooy li yonente bi nekkoon sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ci wàll yooyu yëpp. Bidaa kon mooy lu wuuteeg loola. Kon mooy lu nit ki di jaamoo Yàlla, lu muy jaamoo Yàlla wala nu muy jaamoo Yàlla te dëppoowut ak na ko Yàlla tërale. Di jaamoo Yàlla lum tëralut wala di jaamoo Yàlla nu mu tëralewut, loolu mooy biddaa. Man nañ ko waxe noonu, man nañ ko waxe ne it mooy di jaamoo Yàlla nu bokkut ak na ko yonent bi ak saxaaba yi doon defe. Ba tey maanaam moomu menn la. Kon daal mooy safaanu sunna si ñu waxoon ci maanaam mu yaatu mi. Biddaa kon mooy di jaamoo Yàlla nu wuuteeg na ko Yàlla tërale, nu wuuteeg na ko yonent bi ak saxaaba yi doon defe ci maanaam mi ko lislaam jox, mu fekk ci maanaam cosaan ma. Maanaam cosaan ma nag mooy rek lu yees rek, luy door a xew, lu xew te xewutoon lu jiitu. Buñ xamee lu ci ne lu muy firi ci ñaari maanaa yépp, maanaam mu cosaan maag maanaa yi ci dolliku, dana baax ñu xam solos sunna, wàccuwaayam ak solo su mu am sunna ci maanaa mu yaatu mi nga xam ne moom la ñëpp dëppoo di ko firee.
Ca soloom ak wàccuwaayam muy sunna, bokk na ci rek ne dëppoo ak sunna mooy tax ak jaamu Yàlla wér, mooy tax mu wér. Mooy ku jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu dëppoowut ak sunna, loolee wérut. Benn wérut, ñaareel ba dee su ko nangu, Yàlla du ko nangu. Kon lii tax jaamu Yàlla wér mooy day dëppoo ak sunna. Lii tax Yàlla nangu ak jaamu Yàlla it mooy mu dëppoo ak sunna. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, Alxuraan tam waxoon na ko. Yonente bi wax ne sunu mbir mi muy sunu diine jii, ku ci sos lu ci bokkul, ku ci sos lu ci bokkul dañ ko koy delloo. Sunu diine ji ku ci sos lu ci bokkul dañ ko koy delloo. Ñu nettalee ko geneen anam goo xam ne ba tey sorewut. Sunu diine ji, sunu mbir mii, ku ci jëf jëf ju dëppoowut ak sunu jëf, ba tey des ko koy delloo, mooy Yàlla du ko nangu. Buñ demee ba fay, ba ñuy fay nit ñi seeni jëf, moom mu ñëw di xaar ko ku ko fay jëfam, jëmmi jëf ja lañ koy delloo te du ko amal njariñ, ndax fooba jëf amalu fa nit njariñ, waaye pay gaa fa amal nit njariñ, waaye moom la mu defoon amut ak pay, dañ koo téyel jëf ja rek. Bu ñuy fay moom ñu delloo ko jëf ji ne ko lii kat amutuk pay ndax dëppoowut ak ni ko Yàlla bëggee woon. Kon lu am solo la, mooy lool mooy tax jaamu Yàlla wér, mooy taxit Yàlla nangu ak jaamu Yàlla muy dëppoo ak sunna. Leneen luy wone soloom it moo di ne kii safaanoog sunna, mooy di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu wuuteeg sunna, gu dëppoowut ak sunna, kooku fitna mën na koo dal, mbugal itam mën naa wàcc ci moom. Fitna mën na koo dal, mbugal it mën naa wàcc ci moom. Yàlla moo wax ne ñiy wuuteeg yonente bi sallallahu alayhi wasallam nañ moytu, nañ moytu fitna dal leen wala mbugal mu metti dal leen. Falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Loolu day wane kon solo su mu am. Leneen luy wane solo su sunna amit mooy sëñ bu mag bi ni mu ko fonke woon. Sëñ bu da ko fonkoon. Sunna soo xam ne sax àggul ci farata, ndax sunna ci maanaam yi nu wax mën naa doon farata ci maanaam waa fiq, mën naa doon sunna ci maanaam waa fiq, mën naa doon ñaar yooyu kon ci maanaam waa fiq. Waaye sëñ bi sunna moom moo xam farata la ci maanaam waa fiq wala sunna la ci maanaam waa fiq, da ko fonkoon daan ci tënku. Sëñ Basiiru joxe na ci misaal ci ñaar yoo xam ne sunna la, ndax yonente bi noonu la daan doxe. Sëñ bi fonkoon leen ba doon ci yar ñi muy yar itam, muy di wax bismillah. Booy def dara nga wax bismillah ci tàmbali bi. Loolu sunna su yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam, sunnaam la woon, mooy noonu daan def. Lu mu daan def day bu koy tàmbali day wax bismillah. Sëñ bi itam meloon ca noona. Sëñ Basiiru ne sëñ bi ku masaana jëflanteeg moom war a wax bismillah te waxu ko moom, sëñ bi moom waxaale wuñ ko, waaye ka muy jëflanteel lu mel ne ku ko war a jox dara, war koo jox dara te néewut bismillah, bi mu koy jël néewut bismillah ci misaal. Sëñ Basiiru nee na ku def noona sëñ bi da cee jàmbure, day jàmbure ca loola. Boo ko joxee day mën a joxoo ko, day jàmbure ba boo xalaataatee ne xanaa li tax jëlu ko mooy li ma ko bismillah moo tax.
Boo ne bismillah nag mu door jëflanteeg yow. Boo koy lu mu mën di doon rek, boo ko doon lalal ak basang wala sijaada wala lu mu mën doon te waxoo bismillah, boo lalee ba noppi te moo tax ngay lal, day taxaw rek. Boo xalaatee ne xëy na li ma ko waxut tax, boo ko waxee nag lalaat, mu door a toog. Boo ko doon defaral dara, di ko jox dara ak yëpp itam, noonu rek lay def. Nee na mu joxe misaal ne moom mas naa fekke, moom sëñ Basiiru, nee na am ku ko indil aw ñam, am ku ko indil aw ñam. Ñam wa nag ka ko defar nee na doonut ku miin sëñ bi. Xam naa gan la fi, xëy na gan goo xam ne xamut aaday sëñ bi, xamut doxalinam dëgg-dëgg. Nee na bi mu ko indee te waxut bismillah, sëñ bi dane ko: waaw, ba léegi danga may indil lii nga xam ne man moom medd laa yemale. Ba léegi danga may indil lii nga xam ne moom medd laa yemale. Xanaa xamoo ne lu ñu waxul bismillah moom medd laa yemale? Nga xam ne kon lu ñu waxul bismillah da ko yemale ak medd. Ko doon jox ñam woo xam ne waxoo bismillah da koy yemale ak medd. Gis nga ni mu fonke kon sunna ci misaal mooma sëñ Basiiru joxe. Waaye joxe na misaal itam ci jëfandikoo ndeyjoor. Jëfandikoo ndeyjoor, loolu tam ci sunna Yonent bi sallam la bokkoon. Mooy ndeyjooram lay jëfandikoo. Bu dellu am ndeyjoor ak càmmooñ it, ndeyjoor lay tàmbulee, ndeyjoor lay tàmbulee. Bu dee lu muy joxe wala muy jëlit, loxob ndeyjoor lay jëfandikoo. Loolu sunna la su Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi itam fonkoon loolu. Sëñ Basiiru itam nettali ni sëñ bi fonke woon loolu. Mu ne sëñ bi amut lenn lu mu daan def te bàyyiwu ci xel loolu, bàyyiwu ci xel jëfandikoo ndeyjoor wala tàmbalee ndeyjoor. Sëñ Basiiru moo ko nettali ci mbirum boppam. Nee na bis dafa mas a ñëw ci sëñ bi, fekk jibaam, moom sëñ Basiiru, jibaam am na àddiya juñ ko yóbbante woon ci sëñ bi. Ku ko yóbbante woon ci sëñ bi, jibaam mu def ci àddiya ja. Waaye nee na jiba ji fi mu féete day wetu fii, xam naa day doon féete nii nga xam ne booy dugal nii mooy gën a yomb. Boo bëggee jël nga dugal sa loxo càmmoñ nii rek génne mooy gën a yomb. Nee na noonu lañ ko daan ñawee, lañ ko daan féete wet googu. Bi mu ñëwee mu dugal loxo càmmooñam bëgg génne àddiya ji jox ko sëñ bi. Nee na sëñ bi da koo gëdd, gëdd baat boobu la wax. Loolu xam na ne kon lu rëy la, ndax sëñ bi xamuñ ci moom loolu, du jikkoom, du aadaam. Da koo gëdd neen ne ko jàkk, ne ko jàkk, xool ko, ne ko jàkk, ne ko nii la. Ne bi ma nii la dama tiit di lox, ndax dama ko rusoon lool, wegoon ko lool itam. Ñépp meloon ci moom rek, ñépp noonu lañ meloon ci moom, dañ ko rusoon, wegoon ko. Mu ne ma ab càmmooñ, ab càmmooñ. Nee na ma door a jël sama ndeyjoor nag, jël ci kii jox ko. Sëñ Bassirou nee na boobu laa xam ne li ma dese ci yar moo ëpp fopp li ma ci am. Mooy ba tey kon dese na ma daal. Kon gis ni mu ko fonke woon sëñ Bassirou, mu ne xam na ni ko sëñ fonke woon, waaye da koo gëdd ba muy lox nee na ngir rek jëfandikoo loxo càmmooñ, te loolu daa gën a jàppandi ci moom rek moo tax, ndax poche bi daa féete nii, mu def nii rek. Waaye loolu sëñ bi moom loolu woyofut ci moom, mu réel ko lool. Yooyu yëpp kon day wane sunna rek ni mu amee solo. Mooy tax jëf ju baax wér, Mooy taxit ñu nangu ko. Mooy kuy wuuteeg sunna itam di def lu dëppoowut ak sunna it, musiba mën na ko caa fekk, fitna mën na ko caa fekk, am mbugal mën na ko caa fekk. Waaye sëñ bu mag bi itam nii la fonke woon sunna. Te ñaari sunna yi ak guñ ci farata, ak guñ ci farata. Jëfandikoo ndeyjoor ak guñ ci farata, ku ko defut amul bàkkaar. Wax bismillah booy tàmbali mbir ak gul ci farata, ku ko deful amul bàkkaar. Waaye ginnaaw sunna la, mooy ginnaaw defiinu yonente bi la, doxinam la woon. Moo tax sëñ bi moom xàmmewu ci luy farata ak lu dul farata. Ginnaaw daal doxinu yonente bi la woon rek, moom mu teg ko foofu. Bu ñu waxee solo su sunna am, danañ wax it moom it ñàng gu bidaa ñàng. Ay safaan la ñoom ñaar, ñàng gu bidaa ñàng. Ñàngaayu bidaa li koy wane la ca jiitu mooy loo xam ne dafa nekk bidaa, Yàlla du ko nangu, ndax ay safaan lañ. Nee nañ woon mbir dëppook sunna mooy tax Yàlla nangu ko, kon lu nekk bidaa Yàlla du ko nangu. Xadis bi ñu waxoon léegi rek, ku jëf, ku sos ci sunu mbir mii lu ci bokkul dañ ko koy delloo, ku sos ci sunu mbir mii lu dëppoowut ak sunu doxiin dañ ko koy delloo, sunu defin dañ ko koy delloo. Kon mooy bidaa day waral ñu bañ a nangu jëf, Yàlla bañ koo nangu. Te lu Yàlla nangu du amal njariñ nit ki, lu mu bari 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 du amal njariñ nit ki. Leneen luy waral ñàngaayu sunna it, dañuy wax ne astafurlah, ñàngaayu bidaa, dañuy wax ne fu nit defee bidaa rek dafa far sunna, da ko far, day mel da ko far, dafa far sunna. Ku def bidaa rek far na sunna, ndax ab ay safaan lañ, ay safaan ku def benn rek bàyyi na ba ca des. Te nit ki dañ koo digal muy topp sunna, kon saa bu defee bidaa rek bàyyi na sunna. Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas radiallahu anhuma dafa wax ne seytaane ci bàkkaar lay jaar nit. Mooy da koy jéem a def la bàkkaar. Buñ ca musalee nit ki ba topp ca seytaane, mu jaar ko ci ak topp, mooy mu ñëw nag ca la ñuy def te muy lu baax, mu fexe ba dugalal ko ca bidaa, dugalloo ko ca bidaa. Bu ko defee, bu defee bidaa rek daal di bàyyi sunna. Mooy li ñu wax ne kon ku def bidaa rek day far sunna wala day bàyyi sunna. Hassan ibn Thabit ci saxaaba yu mag yi la bokkoon, moom it mu wax ne ay nit saa buñ sosee bidaa ci seen diine rek, Yàlla day nocci lu toll noona ci sunna. Mooy da cay rocci, da cay noccee lu toll na bidaa boobee ci sunna. Mënuñoo daje. Bidaa buñ def rek mooy bàyyi nañ lu tolloog moom ci sunna. Sëñ bu mag bi Cheikhul Xadim radiallahu an wax ne ku bàyyi bidaa def sunna, te sunna mooy yóbbu nit àjjana, bidaa nag day yóbboo sawara, yal nañu ci Yàlla musal. Mu waxaat ne topp sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day dox seen diggante ak bidaab noonub Yàlla bi, mooy seytaane. Seytaane moom bidaa, ni ko Ibn Abbas waxe woon léegi. Bu jéemee def loo nit ki bàkkaar, bu nit ki muccee mu nekk nag ba muy def lu baax, mu jëm ko caa dugal loo bidaa. Moo tax sëñ bi ne roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dox seen diggante ak bidaab Noonu Yàlla bi te mooy seytaane. Gis nga kon ñoom ñaar lu ci nit def rek bàyyi na la ca des. Bokk na ci luy wone ñàngaayu bidaa it moo di ne def bidaa mën naa tax ba nit ki ak tuubam Yàlla du ko nangu, ak tuubam Yàlla du ko nangu. Anas Ibnu Malik moo ko nettali te askanale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne Yàlla day yiir, day muural kii def bidaa, da koy muural tuub, mooy daal day dox digganteem ak tuub. Manees na ko dégg it ndax kii def bidaa jàpput ne mi ngi def lu bon, ndax jàpp ne lu baax lay def te fekk la muy def baaxut, ndax dëppoot ak sunna. Ku jàpput ne li muy def baaxut nag du tuub, ku jàpput ne li muy def baaxut du tuub. Kii tuub mooy day jàpp ne li muy def baaxut mooy tax mu tuub ko. Kenn ci bidaa day jàpp ne moom li muy def lu baax la, gis nga kon te mi ngi def lu baaxut ba noppi te du tuub, bidaa baa tax. Bu doon lu doon bidaa moom day koy leer ne lii baaxut, mën naa tuub. Li wane ñàngaay bi it sëñ bu mag bee ko tënk, dafa tënk ne lépp luy lu bon mi ngi ci bidaa, lépp luy lor, lépp luy lu bon mi ngi ci bidaa. Id jumia al xayru fi littibaai wa jumia alcharru fi libtidaa. Dafa njëkk a wax ne alxayru fi maxtaarahu almuxtaaru laa fi lladi nufuusukum taxtaaru. Li baax mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tànn, loolu mooy sunna, waaye du li seeni bakkan di tànn. Ndax lépp lu baax, wépp yiw mi ngi ci topp sunna, topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye lépp lu bon, wépp ay mi ngi ci bidaa, sos ci diine. Mu tekki na waylun liman lahu badan siraafu an sunnatil maaxi, waylun liman lahu badan xiraafu an sunnatil maaxi aw insiraafu. Kuy jàdd di bàyyi sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala muy dëpp sax far wan ko ginnaaw, nee na kooka mbugal ñeel na ko, alkande ñeel na ko. Waylun wa fitnatun maa alxirmaani li taariki sunani fi zamaani. Mbugal ak xañ guñ koy xañ aw yiw ñeel na kuy bàyyi sunna. Man lam yakun bi rasulillahi muqtadiyan fi diinihi fa huwa maghrurun yara niqama. Lil jannatin qaada alladi qad tabia wan qaada linnaari alladi lam yatbaa. Rajaau jannatin bila taaati bi sunnatil maaxi gururun yati. Yooyu yëpp day wane ne kon bidaa, ndax ku topput sunna rek bidaa la nekk, ca bidaa la nekk, te bidaa nag ay yi mu wax yëpp ak sikk yi mu wax yëpp ak lor yi mu wax yëpp ci la nekk. Mu ne yaakaar àjjana te jaaroo ko ci topp Yàlla gu dëppoo ak sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na loolu ak woru la, ak woru mooy munta nekk, munta nekk. Àjjana di topp Yàlla di ko jaar ci sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo war a tax nit ki mën koo yaakaar, ca la Yàlla di jaar yërëm ko mu mën koo am. Kon wax nanu sunna ak bidaa lu ci ne mooy lan, wax nanu sunna solo si mu am, wàccuwaay bi mu am, wax nanu bidaa itam ñàngaay bi mu ñàng, moom it wàccuwaay bu ñàkk solo bi mu am. Léegi nag nuy wax bidaa nag dëgg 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 mooy lan. Buñ ko bëggee gën a joxe misaal, gën ko tas, Buñ ko bëggee gën a tas te joxe ci misaal it, mooy dañ naan bidaa mën naa amee ci ñaari anam, te ñaari anam yi dañ koy jële ci xadis bi ñu fi jàng, tam am ñaari nettaliin yuñ ko nettilee yoo xam dañ ciy dégg ñaari anam yooyu. Ku sos ci sunu mbir mi lu ci bokkul, dañ ko koy delloo. Man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Weneen nettaliin wi, ku sos ci sunu mbir mi, ku jëf, ku def lu dëppoowut ak sunu jëf, des ko koy delloo. Ñaari anam yi kon mooy am nit sos am mbir, sosal ko boppam ba noppi jàppe ko ak jaamu Yàlla. Sosal mbir boppam te jàppe ko ak jaamu Yàlla. Bu ko sosal boppam itam daal, jël jógewut ci yonent bi daal, jógewut ci Alxuraan, jógewut ci sunna, loo xam ne Alxuraan santaanewu ko, sunna santaanewu ko, Alxuraan jàppewu ko ak jaamu Yàlla, sunna jàppewu ko ak jaamu Yàlla, am na ku ko jàppe ak jaamu Yàlla moom, loolu xeetu bidaa la. Mooy bi gën a sori, nga xam ne moom lépp lañ sos, lépp lañ sos. Loolu mën nañ cee joxe ñaari misaal. Am na kuñ daan wax Israil, noonu la tuddoon. Israil ci jullit ñi la bokkoon. Xëy na daa bokkoon ci ñi daan taral, ñi taral ñi daal. Am na ñoo xam dañuy taral léeg-léeg itam ñu dem ak seen xalaatu bopp rek, jàpp ne daal mbir nu mu gën a mettee rek noonu la gën a baaxe, noonu la gënee. Loolu xalaat la, xalaatu nit la rek, waaye Yàlla waxut loolu, yonent bi waxut loolu. Israil moomu dafa am bis, maa dañu nekkoon ci tukki, ñu seen yonent bi ak ñim nekkal, ñu seen fële koo xam ne dafa taxaw, te ci naaj wi la taxaw itam, te nanguwut a wax ak kenn, te boole koog woor. Yonent bi ne kii kan la? Ak kee de Israël la. Moom neen daa woor, dafa woor, waaye da cee boole yii nag. Nee na day taxaw, du toog, ci naaj it lay taxaw, du dem ci kër gi, te du wax ak kenn. Mooy jàpp na ne yooyu bu ko boolee ci koor gi, koor gi day gën a baax. Day jàpp ne loolu lu baax la, ndax teg na boppam lu diis, mu jàpp ne xëy na teg boppam lu diis ak mbaax la, wala lu koy dolli tuyaaba wala yu mel noonu. Yonente bi ne leen, nee leen ko na wax ak nit ñi te dem ci kër gi te toog te mottali kooram te wéyal kooram. Loolu mooy la, mooy la cee sunna, digal na ko mu wéyal ko. Waaye la ca dul sunna, lam jàppee lu baax moom te Yàlla waxut ne lu baax la, yonente bi waxut ne lu baax la, Yàlla neewut taxaw rek lu baax la, sàkkatuma nekk ci naaj wala naan du ma wax ak nit ñi. Moom yooya da ko sosal boppam te jàpp ne tuyaaba la cay wut, di ca wut tuyaaba. Yonente bi nag li nga xam ne am na cosaan te mooy koor gi moom, mu ne ko na ko wéyal, waaye yii nag bokku ci, yii na ngeen ne ko na ko bàyyi, na wax ak nit ñi te dem ci kër gi te toog. Gis nga kooku moom dafa sosal boppam lu mu jàppee ak jaamu Yàlla, lu mu jàppee lu muy wute tuyaaba. Moo tax imaam Malik bi mu agsee ci nettali bi mu wax ne yonent bi da koo digal mu mottali li nga xam ne moom ak topp la, te mooy koor gi, waaye mu bàyyi nag li nga xam ne ak mooy la, mooy bidaa bi. Bidaa bi taxaw rek du ak mooy, taxaw ci naaj rek du ak mooy, bañ a wax ak nit ñi du ak mooy, waaye jàppe ko lu baax, jàppe ko ak jaamu Yàlla mooy ak mooy, mooy bidaa. Waaye ku mu neex mu dem taxaw ci naaj, du ak mooy, waaye nag jàppe ko ak jaamu Yàlla, jàppe ko lu baax, jàppe ko lu muy amee tuyaaba, loola mooy ga Mooy bidaa bi. Imaam Malik wax ne kon gis nga yonente bi kon la doon ak topp dafa digle, da ko digal mu mottali ko, mu àggale ko, waaye lay ak mooy nag mu da ko digal mu bàyyi ko. Loolu misaal la ci loo xam ne dañ koo sos. Ba tey xam nañ ñetti waxambaane yi ñu bëggoon lu baax, ñoom it xër ci lu baax, waaye dem ba nar a jëfandikoo seen xel rek. Ñoom it jàppoon ne daal yëf yi daanaka daal taral ak tar daal ak mbaax daal, ak tar moom ak mbaax la, tar ak taral, taral ci sa bopp. Ñu ñëw ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wasallam, laaj leen yonente bi wax lan lay def bu faratay jàllee, farata yi muy def ci suñ kanam noonu, dana jullee ndoo ak noonu ay farata, danay woor nuy gis, danay def farata yi muy gis, waaye bu ñëwee këram nag lan la fay def ci ay jaamu Yàlla? Ñoom ñu wax ko liñ xam, ñu wax leen liñ xam, soxna yi leen wax leen liñ xam ci moom yonente bi li muy def. Bi ñu leen ko waxee, ñoom ñu daal ñu jàpp ne loolu daal ñoom doyu leen daal, doyut ci ñoom, doyut ci ñoom, ndax dañ ne yonente bi moom Yàlla jéggal na ko ay bakkaaram, moom lu mu def rek baax na, moom bu defee lii muy def nii mën naa baax ak moom, waaye noonu nag ñun kenn néewul ñu jéggal nañu suñuy bàkkaar, kon daal lii warunoo doy noonu, nan seet lu gën a diis loolu. Ñoom ñett kenn ku ne am lu mu wax lu diis ne dana ko moom loolu la fas yéene léegi. Kii ne li ma fas yéene man léegi mooy guddi guddi yépp dama leen di julli, guddi gépp, guddi gune dama koy julli, guddi gépp gi dama koy fanaane julli, damay fanaane julli guddi yépp. Am ku wax loolu, man loolu laa fas yéene, loolu daal laa jàpp ne xëy na mooy taneek ci man daal. Keneen ki ne man li may def mooy di woor bis yépp, at mépp ma di ko woor. Kenn ki man li may def moom mooy dog sama diggante ak ay soxna ak yu jëm ci yooyu, du ma takk soxna daal, du ma. Ñoom ñëpp ku ci ne la mu wax ndax jàpp ne lu muy amee tuyaaba la, lu baax la ak jaamu Yàlla la. Te loolu ñu jàpp nag Yàlla waxu ko moom, yonent bi waxu ko. Loolu mooy biddaa bu ñu sos, mooy jàpp ne ñàkk a takk soxna mën naa doon ak jaamu, mën nga ci amee tuyaaba. Dëkke woor at mi yépp daa safaanoo ak la yonent bi jàngale. Dëkke julli guddi yépp, guddi te guddi gi doo ci bàyyi dara, guddi gépp ngay julli te guddi yépp lay doon. Bi yonent bi ñëwee ñu nettali ko nag, am na ay waxambaane yu fi ñëwoon de, laaj nu, ñu tontu leen, waaye ñoom daal daa mel ne li leen wax ne moom ngay def daal daa mel ne ñoom daa tuuti ci ñoom, ba kenn ku ne wax na lii. Yonent bi woo leen wala mu dajeek ñoom, ndax yéen a wax nangam ak nangam? Ñu ne ko ah waaw. Ma leen loolu kat du sama yoon, loolu du sama yoon. Bu dee julli guddi, guddi gi dinaa ci julli waaye dinaa ci nelaw, waaye du ma julli guddi gi yépp. Bu dee mbirum woor, danaay woor, danaa ñàkk a woor. Bu dee mbirum di seq ak jigéen ñi it, damay takk ay soxna di seq ak ñoom li nit di seq ak ay soxnaam. Ne leen nag lii mooy sama yoon, ku bëgg weneen yoon wudul sama yoon nag nga xam ne bokkul ci man, bokkul ci man. Gis nga ñoom dañoo sos dara jàppe ko ak jaamu Yàlla, te loola yonente bi mosu koo wax, Alxuraan mosu ko wax, sunna mosu ko wax ne lii ak jaamu Yàlla la, Alxuraan mosu ko wax ne lii ak jaamu Yàlla la, ñoom ñu bëgg koo def ak jaamu Yàlla. Loolu mooy anam gu njëkk gi, te mooy sos mbir mi ci boppam. Loolu bidaa la. Am na geneen anam bidaa goo xam ne mbir mi sosuñ ko, mooy Alxuraan neewoon na ak jaamu Yàlla la, wala yonente bi neewoon na ak jaamu Yàlla la, daana ko def sax, waaye da koo tënkoon. Alxuraan da koo tënk wala sunna tënk ko, tënk ko ci waxtu, ne waxtu wii lay doon.
Wala mu tënk ko ci lim ne lim bii lay doon, wala mu tënk ko ci béréb ne béréb bii lañ koy defe. Loo xam ne ak jaamu Yàlla la te alquran wala sunna tënk ko ci benn ci tënk yooyu, bu nit ñëwee am tënk bu mu ca bàyyi, bidaa la. Bidaa gi du ne daa sos am mbir, waaye kon daa fekk am mbir mu defe ko nu wuuteeg na ko yonent bi daan defe. Mooy man amila amalan laysa alayhi amruna, kee sosoon man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Mooy bon mooy Israël lam defoon ak ñetti waxambaane yooye, ñoom dañoo sosoon am mbir bëgg koo def ak jaamu Yàlla, bëgg cee bëgg a jàppoon ne mën nañ ca amee tuyaaba. Ki def lii nag sosut mbir mi, waaye da koo def defiinu wuuteeg yi ko yonent bi diglee. Lu mel ne julli yii, julli tusbaar wala julli takkusaan moo nu gën a jege. Julli takkusaan lu yonent bi daan def la. Kon ku julli takkusaan sosu ko, waaye yonent bi nag tënk na ko, lislaam tënk na ko, tënk na ko ci waxtu, tënk na ko ci lim. Koo xam ne dane woon moom man daal takkusaan bu ma reeree ba noppi laa koy julli, moom laa def waxtu takkusaan man, wala man takkusaan daal yoor yoor mooy waxtoom, man moom laa jàppee waxtoom. Kooku lu mën di julli it julli takkusaan bi daal la def. Julli gi mu julli ak nañ ko jullee mën naa dëppoo ak julli gi yonent bi daan julli, waaye nag tënk bu mu ci tënkoon la moom bañ caa tënku muy waxtu wi. Wala lim bi itam takkusaan ñeenti rakka la, limu rakka yi ñeent la. Bu nit ñëwoon ne man takkusaan ñetti rakk laa koy def, ci waxtu wi ñu koy jullee la ko jullee, waaye mu ñetti rakk la koy def, kooku bidaa la def. Bidaa ba du sos sosut ak jaamu Yàlla, waaye daa fekk jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla da caa tënk nit ñi ci ab lim, moom mu bañ a tënku ca lim booba. Kee da leen tënk ci waxtu, moom mu bañ a tënku ca waxtu booba. Ku waxtu wi nii rek jamono ji ku jógoon dem Makka, fi ñuy aje fépp mu dem fa ne day aj, def li ñuy def ci aj, la muy def noone sosu ko, waaye nag waxtu wuñ ko tënk la mu bañ caa tënku. Kon la muy def mënut a doon aj, mënut a bidaa rek la. Mooy dafa def ak jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla da koo tënk ci waxtu, moom mu bañ a tënku ca waxtu woowa. Ku demoon wax jamono jii dem ne day aji, di def li kuy aj di def lépp, defe ko fañ ko daan defee itam, du tax mu doon aj, lam def bi daa lay doon sosul mbir ma, waaye waxtu wañ ko tënk ci la tënkuwut. Aj googu itam ba tey liñ tënk ci béréb bariwut, waaye aj ci la bokk. Liñ tënk ci béréb bariwut, waaye aj ci la bokk. Liñ tënk ci lim am na, liñ tënk ci waxtu am na, liñ tënk ci béréb bariwut, waaye aj ci la bokk. Ku ne woon day aj ba noppi dem feneen fudul béréb yee nga xam ne moom la Yàlla wax ne fa la ñuy aje, ak lu mu mën defa kii moom du aj, bi daa la, bi daa la. Kon anam googu mooy gi nga xam ne nit ki sosut li muy def, waaye nag ay ab tënk bu ko Yàlla tënk la, mu bañ caa tënku. Tënk bi mën naa doon ci waxtu, mën naa doon ci lim, mën naa doon ci barab, béréb boo xam ne ci béréb bii lañu war a defee lii, moom mu dem ci beneen béréb ne loolu la fay def. Waxtu wii lañu war a defee lii, moom mu di ko def ca weneen waxtu. Lim bii lañu war a defee lii, moom mu dem di ko defee ci beneen lim. Loolu tam anamuk bi daala. Anam gii nag dafa am ku settantalut, dana gis ay nit di def dara, moom mu jàppe ko bidaa, te fekk ñàkk xëy na settantal dëgg-dëgg anam gii la. Waaye ku settantal anam gii dana am yu baree bari yu ñenn ñi jàppe bidaa, waaye bu ñu settantal daañ xam ne du bidaa, daañ xam ne weesuwut def loo xam ne Lu am cosaan la ci diine, te Yàlla tënku ci nit ñi ci ab lim, wala tënku leen ci béréb, wala tënku leen ci jamono, ci waxtu. Nit ki moom la ko Yàlla tënkut, mu tànnal ko boppam ne man lii am cosaan ci diine, Yàlla santaane ko, waaye tënku ci nit ñi ci waxtu, ne waxtu sàngam ngeen koy def, man tànnal naa sama bopp waxtu sàngam di ko ci def. Am ñoo xam ne bu nit defee loolu dañ naan bidaa la, te dëgg-dëgg du bidaa, ndax amul tënk wuñ ko tënk. Moom moo tànnal boppam waxtu wi, ndax Yàllaa ko ko may. May gi mooy lim ko tënkut, bu ko tënkut rek mooy may na ko mu tànnal boppam waxtu. Wala lim, ab lim, lim bi Yàlla tënku ci nit ñi. Ci misaal, tudd Yàlla, li ñaan tudd Yàlla, tudd Yàlla, Yàlla da cee xiirtal nit ñi rek, day leen ko def lu bari, day leen ko def lu bari. Udkurullaha kathiran wa sabbixuhu bukratan wa asila, mooy day leen ko def lu bari rek. Loolu tënkut lim bi, tënku ko. Bu ne day leen ko def lu bari nag, kon moom Yàlla mi santaane loolu muy tudd Yàlla moo may nit ki mu tànnal boppam lim bu mu cee def. Ku tànnal boppam lim bu mu cee def, dafa def rek li ko Yàlla may. Am na ñoo xam ne bu nit defee loolu dañ naan dafa def bidaa, waaye loolu ñàkk seetantal dëgg-dëgg. Ku seetantal xam ne defut bidaa, ndax tudd Yàlla gi sosu ko, Yàlla da koo digle sax. Waaye ginnaaw nag tënku ci nit ñi ci ab lim, kon ku ne sañ na caa wutal boppam lim ba ko soob, sañ na caa tënk boppam moom, Yàlla tënk ko ci moom, sañ naa tënk boppam ci lim. Bu dee béréb it noonu, bu diglee dara ba tey tudd Yàlla mën nañ ko wax ak yu baax yépp rek, waaye waxut ne béréb sàngam ngeen koy defe. Nit sañ na ne man lii Yàlla digle ci lu baax, man dama tànn di ko defe béréb sàngam. Am na ñooñ buñ gisee loolu dañ naan bidaa la, waaye dëgg-dëgg ñàkk a setantal la. Waaye ko setantal dana xam ne dafa def li ko Yàlla may rek. Yàlla moom moo ko sant jëf ji, moo ko sant jàng Alxuraan, moo ko sant tudd Yàlla, moo ko sant sarxe, moo ko sant joxe aw ñam, moo ko sant yooyu yépp. Waaye néewu ko nag béréb sàngam nga koy defe. Moom mu tànnal boppam béréb. Néewu ko waxtu sàngam nga koy defe, mu tànnal boppam waxtu. Néewu ko lim sàngam nga ciy def, mu tànnal boppam lim. Yooyu fu Yàlla tënkewul rek, nit ki moom sañ naa tànnal boppam la muy def. Sosu ko, lu Yàlla santaane la, waaye nag lam ca def moom mooy tànnal boppam la ko Yàlla bàyyee. Benn bàyyee na ko lim bi, wala bàyyee na ko waxtu wi, wala bàyyee na ko béréb bi, wala sax bàyyee na ko yooyu yëpp. Loolu lu jara seetantal la ci wàllu bidaa. Ñu ñëw nag ci ba tey bidaa ak sunna, wala sunna ak bidaa, diggante lu ci rafet ak lu ci rafetut. Ndax am na lu ci ne am na ca lu rafet ak lu rafetut, wala benn lépp daa rafet wala lépp daa ñàkk a rafet, muy diggante ñaar ñooñu. Buñ seetantale dëgg-dëgg, danañ xam ne buñ naan maanaam mi lislaam indi moom ci sunna, maanaam mi mu indi ci sunna moom, sunna soo xam ne ci maanaam mi ko lislaam indee la, sunna sépp lu rafet rek la ci ñetti ma ci maanaa yu wuute yi ñu waxoon yépp. Moo xam na ko ñiy gëstu ci xadis di waxe, wala na ko ñiy gëstu ci fiq di waxe, wala ñiy gëstu ci usul, wala maanaamu yaatu mi nga xam ne moo nu gën yitteel fii ci sunna. Moom lu rafet rek lay doon, lu baax rek lay doon, lu rafet rek lay doon, lu baax rek lay doon. Kon muy maanaam mi ko lislaam andi, wala maanaa yim andi foofu ay maanaa la. Bu dee bidaa nag, maanaam mi lislaam andi, lu doon bidaa ci maanaa moomu moom lu ñaaw rek lay doon, lu bon rek lay doon, luñ tere rek lay doon, lu ñuy delloo nit ki rek lay doon. Kon bu dee sunna, Ci maanaam mi lislaam andi, lu baax rekk lay doon. Bu dee bidaa ci maanaam mi lislaam andi, lu ñaaw rekk lay doon, lu ñu tere rekk lay doon. Loolu mooy seetlu bu njëkk bi. Bu dee sunna ci maanaam yi nu wax ni yonente bi dafa daa digle ñu topp ko. Aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rachidina almahdiyina min baadi. Maa ngi leen di dénk ngeen topp sama yoon ak yoonu ñi ma wuutu te jaar fi ma jaaroon, te jaar samay tànk. Uddu alayha bin nawajiz. Teg ca nag wa iyaakum wa muhdathaati al umuur, na ngeen moytu nag yi ñu sos. Kon mooy safaanu lim digle. Lim digle mooy topp aw yoonam ak yoonu ñu jaar ci ay tànkam, te moytu nag yi ñu sos. Kon fee dañu xam ne kon lépp luy sunna ci maanaa mi ko lislaam andil moom lu rafet la, luñ digle ñu topp ko la. Waaye lépp luy bidaa ci maanaam mi ko lislaam andee it lu ñuy tere la, lu ñuy digle moytu ko la. Hadis bi ñu waxoon te waxaat ko waxaat ko ba tey foofu lay dugg. Man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Ak beneen bi bu siiw bi, kullu muhdathatin bidaa wa kullu bidaatin dalaala. Yooyu yëpp dañuy dugg ci maanaam mi ko lislaam indi, dolli ko ci maanaam mi ko làkk yu joxoon. Kon maanaam mi ko lislaam andi moom sunna ci maanaam moomu lépp lu baax rek la, lu rafet rek la, lu ñu war a topp rek la, lu ñu war a tënku rek la. Bidaa ci maanaam mi ko lislaam andi itam lépp lu baaxut rek la, lu rafetul rek la, lu ñu war a moytu rek la. Bu dee maanaa mi làkk wi andi woon nag lu jiitu lislaam di ñëw ci sunna ak ci bidaa, bu mu ci man di doon moom, buñ ko jëfandikoo ci maanaam cosaan mi, mën naa doon lu rafet, mën naa doon lu rafetul. Kon sunna su rafetul dana am ni sunna su rafet di amee. Bidaa bu rafet dana am ni bidaa bu rafetut di amee. Waaye sunna su rafetul fu ñu koy mën a waxe mooy daa fekk sunna ci maanaam cosaan mi lañ ci jublu. Bidaa bu rafet fu ñu koy mën a waxe mooy day fekk bidaa dañ caa jublu, maanaam cosaan ma lañ ci jublu, waaye jubluñ ci maanaam mi ko mi lislaam andi. Sunna yonente bi moo nu leeralal ne loolu mën na ci am, ñaar yépp ci mën a am, ñaar yépp. Waaye fam cay mën a amee nag mooy biñ ko jëfandikoo ci maanaam moom cosaan mi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man sanna fil islaami sunnatan xasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha min baadi min gayri an yanqusa min ujurihim shay. Wa man sanna fil islaami sunnatan sayyi'a kaana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min baadi min gayri an yanqusa min awzaarihim shay. Mooy kon ku andi sunna su rafet ci lislaam, moom mi ko andi dana am tuyaabay andi ko, mooy moo ko njëkk a def, moo ko njëkk a def. Te keneen ku ko def ginnaawam itam, moom mi ko njëkkoon a def dana ci amaale tuyaaba, te du wàññi ci tuyaabay kii ko defaat dara. Waaye nee na ba tey nag ku andi sunna su rafetul, waaw gis nga sunna la jëfandikoo, sunna su rafetul, moom mi ko andi da koo def, def gam ko def dana ci am bàkkaar, moo ko njëkk a def. Waaye keneen ku ko def ginnaaw itam danañ ko ci sédd ca bàkkaar ba, te du wàññi bàkkaaru ki ko defaat, du ci wàññi dara, dara du ci wàññi. Kon sunna ñaar yépp ci mën a am, sunna su rafet mën naa am, sunna su rafetul mën naa am. Booba nag mooy sunna buñ ko jëfandikoo ci maanaa moom cosaan mi, bokkut ak maanaa mi ko lislaam jox.
Bu dee bidaa it noonu la, bu dee ci maanaam cosaan mi moom it bidaa bu rafet am na, bidaa bu rafetul am na. Waaye bu dee ci maanaam mi ko lislaam jox moom, bidaa bu rafet amu ci, amu ci. Lii nag andi nañ ci yu baree bari, ndax moom it werante yi da ciy bari, daanaka ñi ciy wuute foofu la ñuy wuutee. Ñii dañ naan bidaa bu rafet am na, ñu naan déedéet, bidaa moom dara rafetut, ndax kullu bidaatin dalaal. Waaye nun danooy wax ne loola ci maanaam mi ko lislaam jox foofa lay wax. Te boroom xam-xam yi la tàmbalee ca saxaaba ya ba nëgëni loolu lañ saxal. Moo tax ñu indi ci misaal yu bari. Bu fekkee jar na tënk, ñu tënk ko bu dee waxtu wi. Waaye Seydina Omar, Seydina Omar ñun ñëpp xam nañ bañ tàmbalee naafila alxuraan ci jumaa ja. Loolu yonent bi daaw ko def, naafila alxuraan ni ñu koy defee léegi nii, tàmbale alxuraan di naafila fi nga yem, boo léegi nga sos ca ba kaamil bi mat ci weeru koor wi. Yonent bi daawu ko def. Seydina Abubakar li mu fi nekk daawuñ ko def. Seydina Omar tam diglewu ko woon moom, waaye daa fekk ñu koy def. Daa romb jumaa ji bis rek ci koor, fekk am ñu fay naafila. Ubay ibn Kaab bu jiite leen di tari alxuraan, ñu topp ci ginnaawam. Loolu amutoon. Yonent benn yoon la mas a naafila weeru koor ci jàkka ji, nit ñi topp ci ginnaawam. Beneen yoon ñu ñëw di ko xaar, mu bañ a génn, ne leen dama bañ ñu farataal ko ci yéen moo tax. Waaye biñ demee ba Seydina Omar nekk xalifa, Ubay ci ñi gënoon man alxuraan la bokk, jiite nit ñi ci jumaa ji naafila, ñëpp ñëw muy jàng ci kaw, ñu topp ci ginnaawam. Seydina Omar bi mu leen rombee dane: "Ah, ndaw bidaa bu rafet, ndaw bidaa bu rafet, ndaw bidaa bu baax." Seydina Omar ne na bidaa la ba noppi ne na lu baax la. Waaye loolu da caa jublu bidaa la ci maanaam cosaan mi ci làkk wi. Mooy li ñuy def du luñ sos, du luñ sos. Dajaloo di ko def la, dajaloo gi lañ tànnal seen bopp te kenn terew leen ko, kenn terew leen ko, ñoom ñu dajaloo di ko def. Loolu sosuñ ko, talu ma sos nañ dajaloo gi, waaye sosuñ jëf ji, te dajaloo gi ñu sos kenn terewu leen ko. Moo tax mu ne bidaa bu rafet a ngi nii. Imaam Shafii wax na lu mel noonu, nee na bidaa ñaari xeet la. Benn bi mooy luñ sos te mu wuuteeg alquran wala sunna wala lu jëfi saxaaba yi wala lu boroom xam-xam yi dëppoo. Luñ sos te mu wuuteeg lenn ci yooyu, nee na loolu lenn la ci. Nee na bidaa bii nag mooy bidaa bi nga xam ne moom ak réer la, mooy wa kullu bidaatin dalaala. Shafii nee na fii la jëm. Waaye mu ne nag weneen xeet yi mooy loo xam ne dañ koo sos ci lu baax, loo xam ne kenn wérantewut na lu baax la, mooy kon lu yonent bi daan def la, wala lu mu digle la, wala lu mu nangu la, nga xam ne wuutewut ak lenn ci yi ma tuddoon, wuutewut ak alxuraan, wuutewut ak sunna, wuutewut ak lu saxaaba yi daan def, wuutewut ak lu boroom xam-xam yi dëppoo itam. Shafii daal ne lii moom luñ sos la, waaye du lu ñaaw, du luñ bañ, du luñ ñaawlu. Kon mooy ne bu rafet am na, bu rafetul am na. Noonu mu ko waxee, noonu la al imaamu Shafii waxee lu mel noonu. Al imaamu Ghazali, Ibnul Arabi ci ngërëm imam Malik, noonu la waxee lu mel noonu. Al Izz ibn Abdisalaam, ñii ñëpp dañoo dund ci ay jamono yu wuute, moo tax ñu indi leen ñoom ñëpp ngir ñoo xam ne kon jamono yépp borom xam-xam yi li lañ daan wax. Al imaamu Nawawi loolu la wax, Ibnu Taymiya loolu la wax. Ibnu Taymiya ni mu waxee sax moom dane bidaa bu ne, bidaa budul bu war, Bidaa bu dul lu war, xam nga nee na bidaa kon mën naa doon lu war wala muy luñ sopp. Kon yëmut ci naan, waaye dane mën naa doon sax farata, mën naa doon lu ñu sopp. Ibn Taymiya loolu la ko waxe, bidaa bu dul lu war, doonul lu ñu sopp, bidaa bu rafetul la. Kon moom nee na bidaa mën naa doon lu war, mën naa doon lu ñu sopp, te boobaa kon lu rafet lay doon. Nee na boo xam ne kon nekkut lu war, nekkut lu ñu sopp, bidaa bu rafetut la, te ak réer la itam ci lu jullit ñépp dëppoo. Mu ne nag bu amee ñuy wax ci yenn bidaa yi ne lu rafet la, booba daa fekk am na tegtal buy wone ne lu ñu sopp la. Am na tegtal ci sharia buy wane ne lu ñu sopp la. Waaye loo xam ne soppuñ ko, nekkut lu war itam, kenn ci jullit ñi du wax ne lu baax la lu ñuy jaamoo Yàlla. Kon wax na ne kon moom bidaa mën naa doon sax farata, mën naa doon itam luñ sopp. Lay farata ak luñ sopp nag, kenn du wax ne lu ñaaw la, kenn du wax ne ak réer la, waaye daa fekk ci maanaam cosaan mi lañ koy waxe booba, waaye du ci maanaam mi ko lislaam indee. Kon noonu lañ ko toppee ci jamono yu wuute di andi liñ ci wax ba agsi ci sëñ bu mag bi, moom it li mu wax wara na bidaa moom it am na lu mën naa rafet, mën naa ñàkk a rafet. Waaye fu mu doone lu ñàkk a rafet rek, daa fekk ne ci maanaam cosaan mi lañ ko waxe. Mu ne wa kullu bidaatin xalat an ittibaa sunnati man faaqa alwara bi tuuli baa, fa innaha jaalibatun lid dayri wa aksuha wasilatun lil xayri. Mu ne bépp bidaa boo xam ne topp sunna su yonente bi nekku ca. Kon gis na kon moo ne bidaa mën naa doon topp sunna su yonente bi sallam. Mu ne bépp bidaa boo xam ne topp sunna su yonente bi sallam nekku ca, nee na bidaa boobee lor lay jur, lor lay jur. Mu ne safaanam nag, safaanam kon mooy bidaa boo xam ne topp sunna nga ca. Gis nga mel ni ñaari mënta ànd la, waaye fi mu boole na leen. Mooy day fekk ne bidaa bi da ko jëfandikoo ci maanaam cosaan ma, sunna mu jëfandikoo ko ci maanaam mi ko lislaam jox. Bidaa ci maanaam cosaan ma mën naa dugg ci sunna ci maanaam mi ko lislaam jox. Moo tax mu ne safaan bi mooy boobu, li nga xam ne bidaa la ci maanaam mi ko, maanaam cosaan mi, waaye nag dugg na ci sunna ci maanaam mi ko lislaam jox. Nee na loolu moom mooy yoonu yiw, mooy yoon wi àggale ci yiw. Kon wane na ñaari bidaa am nañ. Loolu da ko way, waaye mu leeralaat ko ci leeral gi daat ne loolu dañ ciy tàqale bidaa bi ñu ñaawlu ak bidaa bi ñu rafetlu. Mu ne ci lañuy xamee ne kon ñii weddi ak diiŋat li jullit ñi sos te di ci jaamu Yàlla te wuutewut ak shara, nee na ci lañuy xamee ne kon diiŋat loolu ak réer la, ak réer. Gis nga sos la wax, sos bi ñu ko xam mooy bidaa, waaye wuutewut ak shara mooy war ne kon sos gi da cee jublu ci maanaam cosaan bi rek la ci jublu. Mu wax nag joxe misaal ci yi nga xam ne dañ koy mën a tudde bidaa te muy lu ñu rafetlu. Mu ne bokk na ci dajale alquraanul karim ci kaamil, dajale ko ci benn béréb mu doon kaamil, li ñu naan kaamil fi mu ne nii mu dajaloo, ak maas alquran, maas ko. Li fi yonent bi nag maas amutoon, tomb sax amutoon, te yëpp ginnaaw bi lañ ko def. Yooyu yëpp kon lu ñu sos la, lu ñu sos la mooy lu ñu def la te lu jiitu amutoon. Waaye mu ne yooyu yëpp lu rafet la, lu ñu rafetlu la, lu ñu rafetlu la. Bokk na ci di tudd Yàlla ci kaw, di tudd Yàlla ci kaw. Loolu tam jamono yonent bi doon toon lu siiw. Bu ñu daan tudd Yàlla ku nekk da koy defal boppam rek, daana am nag waaye siiwutoon. Waaye dajaloo di tudd Yàlla ca kaw, ne loolu bi mën nañ koy wax, mën nañoo wax ne bidaa la ci maanaam cosaan mi, Waaye ci bidaa yi ñu rafetlu la bokk. Nee na yooyu ku waru rek moo leen di diiŋat, ku waru rek moo leen di diiŋat. Yooyu yëpp bàyyi naa yu bari, waaye dama bëggoon rek ne jamono yëpp la tàmbalee ci saxaaba yi ba nëgëni, boroom xam-xam yi ñu ngi wone ne bidaa bu rafet am na, bu rafetul am na. Bu rafetul nag fu ñu koy waxee rek mooy daa fekk ñu jëfandikoo bidaa ci maanaam cosaan mi, waaye maanaam mi ko lislaam jox moom ni ñu ko waxee woon, bu rafet amu ci. Kon loolu daal bu ñu bëggee tënk dañuy xam ne kon sunna ak bidaa lu ci ne am na maanaam cosaan, waaye am na maanaam meneen mu ko lislaam jox mu dolliku ci cosaan mi, da caa dolliku waaye wuutuwu ko, wuutuwu ko. Ñenn ñi seen waxin day mel ne da ko wuutu. Bu dee lépp luñ ne bidaa rek ñu ne dalaala, day mel ne kon maanaam lislaam mi daa wuutu maanaam mu njëkk bi nga xam ne amatul léegi, te dafa am ba léegi dañ koy wax di ko jëfandikoo, ba léegi dañ koy wax di ko jëfandikoo. Loolu ci làkk yépp la am, ci làkk yépp la am. Baat day am maanaam cosaan, jëmmi jamono ñu jox ko meneen maanaam, te du dàq mi fi nekkoon nag, dañ ciy bokk nekk. Léeg-léeg nit wax ko jublu ci maanaam cosaan mi, léeg-léeg nit wax ko jublu ci maanaam mu bees mi. Te fañ ko waxee la ñuy xame wax jim dikki, nam dikkee ci wax ji, ci la ñuy xame ne fii kat maanaam cosaan mi lañ fi jublu, wala fii kat maanaam mu yees mi lañ ci jublu. Am na lu ñëw sama xel rek lu mel ne jébbulu, baatu jébbulu. Ci misaal, jébbulu ci cosaan, maanaam cosaan mi ci wolof, jébbulu nangamu mooy nit ki def boppam nangam. Jébbulu mooy mu jébbale boppam, nit ki jébbale boppam. Jébbale dëgg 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 dëgg, jébbale dëgg dëgg lu muy firi mooy nit ki jël boppam jox ko keneen, jëmmam, jébbulu. Waaye bi yoonu murit ñëwee jox na ko meneen maanaa, wax joxewut jëmm ji, joxewut jëmm ji, waaye ab sañ-sañ la joxe. Sañ-sañ, sañ ci ñu di ko defloo ak a bàyyiloo, di ko digal, di ko tere, sañ-sañ boobu la jox keneen. Te ñaar yëpp a ngi fi ba nëgëni, ba nëgëni ñaar yëpp a ngi fi. Ba nëgëni nit mën naa wax baatu jébbulu jublu ci maanaam cosaan mi, nit mën naa wax baatu jébbulu itam jublu ci maanaam mu bees mi ko murit gi jox. Waaye ni mu dikkee ci wax ji rek la ñuy xamee maanaa niñ ci jublu. Kon ci tënk nu xam ne kon sunna ak bidaa lu ci ne am na maanaam cosaan, waaye am na maanaam mu ko lislaam jox, wala sax ay maanaa yu ko lislaam jox, lu mel ne sunna. Xame nañ ci waxtaan wi itam solo sos sunna am na ko, ak ñàngaay goog bidaa am na ko. Xame nañ itam ne lu ci ne buñ jëfandikoo ci maanaam cosaan ma, mën naa doon lu rafet, mën naa doon lu rafetut, mën naa doon lu baax, mën naa doon lu baaxut, mën naa doon lu ñu war a topp, mën naa doon lu ñu war a moytu. Waaye sunna moom buñ ko jëfandikoo ci maanaam lislaam mi, lu baax rek la, lu ñu war a topp rek la, lu ñu digle rek la. Bidaa itam buñ ko jëfandikoo ci maanaam mi ko lislaam jox, lu bon rek la, lu ñu war a moytu rek la, ak réer rek la. Sëriñ, loolu laa jàpp ne kon mees na ko ubbee waxtaan wi. Maa ngi jégalu ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aca bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaw kay, ñu ngi rafetlu jotaay bu baax, di njëkkanteeg waxtu wi, di wax ne rek waxtaan wi teewlu nañ ko bu baax a baax a baax. Am nag tomb yoo xam ne dégg nañ ko ci. Mu mel ni Sëriñ Seexuna Abdul Wadood andi na fi waxtaan wi sunna, leeral na ko, leeral na lan mooy bidaa. Waaye ñu dégg ci ne ci biir waxtaan wi jàngale na fi ba kalimatu bismillahi rahmaani rahim, sunna si mu doon ak sunna ak ni ko sëriñ bi doon jëfandikoo. Te loolu bu ñu jëloo ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dinañ fekk fu mu waxoon ne yaa xulaamu samillah Wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Xëy na mimma yalika jooju agsi woo ci, waaye bokkoon na ci laaj yi mimma yalika jooju mooy lan, ndax mooy digg ndab li wala mooy la ca kanamu kene li sa kanam képp, waaye la kanamu Masamba nga bàyyi ko. Loolu bëggoon naa ñu leeral. Bi ci des mooy ci dañoo wax ne bidaa ak sunna, mu mel ni ki sunna bismillahi rahmaani rahim ci la bokk. Waaw, léegi gis nañ ne fii lu bari suñuy lekk dañuy jël am ndox di ko ci wis. Ndox moomu lan mooy cosaanam, ndax bidaa la wala sunna la? Loolu mooy nekkoon laaj yi nga xam ne moom laa doon laaj. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Xaws, xam naa loolu da ngaa bëgg a jàngale waale ci li Yonent bi digaloon, foog naa Ibnu Abbas la woon, lim digaloon daal ndaw la, loolu da ko doon jàngal teggi ni lekk, teggi ni lekk. Loolu ko mottali wolof yi sax dañ koy wax del yam ci sa kanam, loolu mooy del yam ci sa kanam. Bokkul mimma yalik mooy del yam ci sa kanam, mooy del lekk li féeteeg yow, del lekk ci li féeteeg yow, mooy del yam ci sa kanam. Loolu ci teggi ni lekk la bokk, moo xam mag la moo xam ndaw la, waaye nag ndaw lañu war a yar ba mu teel koo tàmm, ba bu doonee mag man koo doxe. Mag mu màgg ba noppi te tàmm koon ci ndawam dana jafe jubbanti. Bu dee defum ndox nag, loolu bu munta ñàkk ñu tudde ko lenn bi daal lañ koy tudde, waaye ci maanaam cosaan mooy lu yees la. Yonent bi xamuñ woon ne daana ko def, saxaaba yi xamuñ woon ne daanañ ko def. Kon ci maanaam cosaan mi moom mën nañ ne bidaa la, lu yees la, waaye xëy na duñ ko ci dugal nag ci maanaam mi ko lislaam jox, ndax loolu du ak jaamu yàlla, te bidaa ci maanaam mi ko lislaam jox moom ci jaamu yàlla lay dugg. Waaye kii lekk wis am ndox moom xëy na léemu la ci jublu wala mus loolu lu mu ci jublu moo ko xam, waaye moom jublu ci ak jaamu yàlla. Ginnaaw jublu ko ci rek nag du dugg ci bidaa ci maanaam mi ko lislaam jox. Waaye nag ci maanaam cosaan mi mën nañ ko wax ci maanaam cosaan mi, waaye du doon ci maanaam mi ko lislaam jox. Loolu nag xam naa dañoo bëgg a xeetu muslu daal, wala bëgg a jàmm, bëgg a mucc, bëgg yu mel noonu rek, waaye du dugg nag ci bidaa moom ci maanaam mi ko lislaam jox, ndax du ak jaamu yàlla.
Jërëjëf. Dafa mel ne waxtu bi sëñ bi daa bëggoon laaj imaam, naa imaam ñu may ko rek exceptionnellement.
Waaw, sëñ Cheikh, ñu ngi ziar bu baax. Laaj bi ñu bëggoon a joxe rek mooy wax nga fi sunna, ñu mel ne dafa am tur bu siiw bu ñuy wax, ñoo xam ne nii dañ koy faral di tudd yu bëri, ndax loolu tur la boo xam ne mu mutlaq la, wala am nit mbooloo sañ naa bedde ko ne ñoom ñooy ahlu sunna ak jamaa, wala loolu ñan ñooy ahlu sunna ak jamaa daal mooy question bi ba xam.
Ahlu sunna wal jamaa de aw tur la, aw tur la wow ci ñi gëstu ci wàllu pas-pas. Ñoom ñoo doon seet ñi nuroo ay pas-pas, ñi nuroo ay pas-pas ci ay mbir yu am solo yu leen yitteel, ñu nuroo ca pas-pas, ñu wutal leen aw tur. Ñi ëpp ëpp ci jullit ñi nag, ñi ci gën a bari, ñi ci gën a bari te nuroo ay pas-pas, ñooñu la ñuy tuddee ahlu sunna wal jamaa. Tur wi yàgg na ba tur wi di sosu, booba ñaari kuréel fi nekkoon ci kuréel, ñaari kuréel yooyu ña ca nekk lañ daan tuddee ahlu sunna wal jamaa. Ña leen génn jamono yooya ñoo doonoon chia yi ak xawaarij yi ak mu'tazila yi, ñooñu ci ëppoon solo, daanaka ñooñu rek la woon. Ñi doon ahlu sunna wal jamaa boobu, ñaari kuréel yu mag ya mooy kuréel bi Abul Hasan al Ashari jiite woon, ñu leen tudde al Ashaira wala al Ashariya, Ak kuréel bi Abu Mansuur al Maturidi jiite woon, ñu leen di wax al Maturidiya. Ñaari kuréel yooyu bu ñu leen boolee lañ doon wax ahlu sunna wal jamaa jamono yi baat boobu di sosu. Loolu yàgg na, ci ñeenteelu xarn la woon, yàgg na. Kon loolu mooy cosaanu baat bi. Ginnaaw bi am na ñeneen ñu sosu ginnaaw bi, buñ demee ay at yu xaw a yàgg, ñu leen daan tudde asariya, léegi ñu leen di wax salafiya. Ñoo ñi itam ñu boole leen ci, ñu fekk si ña fi yàggoon lool, ñu boole leen ci. Kon aw tur la woo xam ne daal ñooñu lañ ci jublu. Teewul nag am na ci ñu bees ñii di asariya di salafiya, am na ñoom dañoo bëgg na ñoom la, ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa. Ñee nga xam ne ba baat bi sosu ñoo fi nekkoon, ñu tudde woon leen ko, ñoom ñu ne doonuñ ko. Loolu nag neexut deret, loolu neexut deret, neexut deret wax dëgg Yàlla. Loo xam ne ba nga xaajagut a juddu la amoon, am ñu fi nekkoon ñu tudde leen ko, lu yàgg lool nga door a juddu, yow itam ñu ne la yow kat mel na ne ci nga yow it, nga dem ba ne yow nag yow rek la, ñee bokkuñ ci, loolu doy waar la. Waaye ca dëgg-dëgg ñett ñooñu daal la, ñett ñooñu ñee tudde achaira ak maturidiya ak salafiya tey dañ leen daan wax asariya. Asariya mooy dañoo gënoon a jox yitte ñoom asar, mooy naq la. Bu dee achaira ak maturidiya ñoom dañuy sukkandiku ci naq la, waaye dañuy sukkandiku bu baax itam ci àq la, mooy dañ leen di boole ñoom ñaar, duñ desal ginnaaw benn ci ñoom ñaar. Bu dee asariya nag te léegi di salafiya, dañuy gën a jox yitte naq la. Moo tax ñu doon ñetti école lañ ci benn kuréel muy ahlu sunna wal jamaa. Lu leen génn mooy chia yi, ak léegi daanaka chia rek moo am ak sunna, ndax xawaarij ak mu'tazila ñoom amatul kuréel yi ñu leen di tudde léegi daanaka.
Jërëjëf, yaakaar naa leer na lool. Kon mu mel ne jotaay bi dafa xaw a xat, dañ koy yëkkati rek incha Allah, ñaan Yàlla liñ fi taataan lépp ñu jëriñoo ko. Santaat bu baax a baax sëñ Cheikhouna ci disponibilité bi ak njëriñ li nga xam ne moom lañ fi taataan. Sëñ Abdou Khadre bëggoon nañ ko jox kàddu, waaye xam naa dañ koy jégalu ba ñëwaat rek incha Allah. Kon jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Café Al Mokhtar moo leen di souhaiter un bon ramadan.